وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله. أحمده سبحانه وتعالى حمد من وفق.
Nañ si ñaar parce que mbégte lañ koy dunde, mbégte mu doon loo xam ne jaamu Yàlla la, mooy sart yi nga xam moom la suñu borom teg, ñu koy jiima matale, muy Iid Mubarak. Di ñaan Yàlla may ñu wér ak wér la, sutura àdduna ak àllaaxira ak bépp mboolem jullit. Natt bi nga xam ne am na ci réew mi, suñu borom dindi ñu ko, teggi ñu bañ a dal ci kenn ak réew bi yëpp, lu réew jullit ak beneen bul réew safaan jullit. Suñu borom moom moo rek moo mën, moom moo ñu teg natt yi, il faut ñu nangu xam ni moom la. Li nga xam ni moom la médecin yi di wax dinañ koy def, muy matuwaay, nañ ko jël jëfe ko. Su boobaa suñu borom dinañ mën a teggil ci lu bari. Loolu daal laa xam ni ñi nga xam man nag néew naa tuuti di ci wax ci réew mi tey jii ci quartier bi ñu dëkk, parce que imaam yeeg ñëpp a ngi dañu doon di ci wax tuuti rek, di ci fàggulu bu baax a baax a baax ngir ëllëg suñuy njaboot ak ñeneen ak ñeneen mën a jël référence yi, xam ne noonu day musulman yoo xam ne ni dañ ko war a jëfe. Te jëfe gi mooy lu mu néew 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 bu ñu fànte ponk lislaam juróom yi te jëfe ko. Loolu daal laa xamante di baal àq ñëpp ak gox bi.
Ah waaw, bisu ndam la, bisu mbégte la, bis bu am solo la, bis boo xam ne dañuy fàttaliku sunu maam Ibrahima ak doomam ji. Mu nekk bés boo xam ne dafa nekk bés bu Yàlla fonk, Yàlla bëgg ko lool, digle ko, natt ci yonte Yàlla Ibrahima, di xool fan la toll ci moom. Loolu moo waral mu tuddee ko Ibrahima Xalilullah. Waaw, moo tax dafa nekk bés boo xam ne daal bésu mbégte la, bésu bànneex la, bés la daal boo xam ne bésu lépp yiw la ak tuyaaba. Waaw, nekk na daal bés boo xam ne Yàlla na nu Yàlla may ñu koy teewe, di ko yàgg di ko fekke. Waaw, te lépp luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Ah, sant Yàlla rek, ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nangu ndogalu borom bi, te xam ne Yàlla moo wàccee balaawam ci jaam ñi. Mu nekk loo xam ne tey dañ ciy jànge lu bari. Waaw, àdduna lii mënul ñàkk, ndax nee nañ chaque un siècle rek dana am lu wàcc, te li wàcc nag bu wàccee rek dañ ci war a jànge, defaru ci, rectifié wu ci ci lu bari, ba mucc ci loo xam ne tey jii lu bari loo xam ne tey dañ ñu doon lor, dinañ ci dimbaliku ba gindi ci, ba génn ci.
Waaw, xam naa ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa question bi ñu laaj moom, buñ ci bëggee wax, mën naa ne répétition lay doonaat, parce que képp koo xam ne tey ñëw nga teew si jullikaay bi, yaakaar naa dégg nga xutba bu am solo bi nga xam ne imaam def na ko. Te it yaakaar naa it Sénégal gi yëpp noonu lañ koy defee pratiquement ci bisu iit yi nga xam ne moom moo demee nii, surtout li nga xam ne moom mooy bisu tabaski, nekk bis boo xam ni it fête la bu mag ci ñun jullit ñi, loo xam ne sunna la ñuy dundal, nga xam ne sunna suñu maam Ibrahim. Yaakaar naa mu doon suñu borom barkeel ba tey jii muy law ba ci ñun ñi nga xam ne ñuy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk bis boo xam ne lépp Yàlla la, lépp jaamu Yàlla la. Ak xam naa ni ñu ko dundee, yaakaar naa mooy ñëpp xam nañ ko rek, dundee ko ci situation bu particulière boo xam ne mën naa ni c'est une première ñu gis ko fii, ñu dundee ñaari fête yi nga xam ne tey ñun jullit yi pratiquement moom lañ gën a am, yi gën a mag mooy fête Korité ak fête Tabaski. Ñu dund ko ci condition yoo xam ni tey ñëpp xam nañ ni metti na, te li ko metti du lenn lu dul situation yi mu fekke. Benn bi nga xam ni tey mooy li wër àdduna bi yëpp, muy Covid 19 bi nga xam ni impact yi nekkatul kenn di lam-laame. Bi si topp mooy it Caaroy Gaar ni nga xam ne moom la demee fan yi, mën naa ni du ma ni fan yi sax, mën naa ni 2 ans yi pratiquement, nga xam ni Situation bi ak dëkk bi dafa bouleversé wu, te li ko bouleversé du lenn lu dul pratiquement chantier yi nga xam ni c'est des chantiers étatiques yoo xam ne mi ngi fi. Non seulement indi na ay jafe-jafe yu bëri, surtout ci côté mobilité bi ak déplacement yi, waaye nag malgré yooyu yëpp sant Yàlla, parce que ku bëgg a def progrès, il faut aussi nga jaar ci yu ni mel, parce que it ay chantier yooyu yëpp day nekk ci cadre évolution. Waaw, di ñaan rek balaa ñuy tolluwaat fii déwén, lépp loo xam ne difficulté la woon Thiaroye Gare di ko rencontré concernant absence de passerelle yi nga xam ne am na fi, état de route yi nga xam ni ñu ngi fi te ñu war ko defar te baaxul, te mu indi jafe-jafe lool, surtout route départementale 103 bi nga xam ne rek imam rek bi muy ñëw tey rek, c'est tout un problème, voilà, pour mu génn fi. Di profiter aussi te di ci lancer appel fu suñu kàddu mën a àgg rek, de sorte que parce que lu ñu ñor la mooy l'érection des passerelles bi nga xam ne moom moo war a traverser la commune de Thiaroye Gare, mais également la réhabilitation de la route départementale 103. Waaw, di ñaan aussi it balaa muy yàgg, mbas mi nga xam ne aussi it muy Covid 19 bi, ba suñ borom jëlee ko fi, ba déwén it buñ tolluwaatee fii ñu mën ko dund ak suñu teyu bakkan.